Ko wax am na ci yooyu nun mu ko wax ak ba ko ñooya moonu wax lay daggi xol tey dolli gëm wuutu na saaba ya ñëwey ca la bokkoon te mujj wey fab nu nu ànd ak moom di wey dana nu wey fi kanamam da koo jëkkal far ko mu jël muy kun mu jël tey kun jëkkal taal bu fayul la far jafal daay bu mënee fuluk fayam buur Yàlla sedd nañu lii lu jiitu nun xam nañu lii teer mandeem jiitu na lii ci nun ba war nanoo gërëm tahlimun shay'in min daqaiqi ahlil fadli min ahlil nubuwati wal wilayati wa xayrihim min ahli shahaadati wa ahlil haksi fi lazal bi hurmati Sayyidil awwalina wal axirina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbaye neena, Cheikh Samba Diarra Mbaye neena leer gu yoneen bi la fi def mu juri leeram ku ko saf mu ubbi xol bi ba mu waf dugal ci xambiri sangam yow maa lastu na ko laaj nu ne ko waaw te defi xaaj booba la door ni nan waaj te dal nu fa yen yenam sunu yoneen moo njëkke waaw naka ne waaw nu dal ni waaw soppa ki bañ ku ne ni waaw tey dégluwaati ndigalam ruu yi jungaama ndax ragal yi ak cofeel di leen yëngal.
Aca 88 628 19 05 mi ngi noonu, ñu daal di jëlaat beneen auditeur bu nekk ci ligne bi. 88 628 19 05, Baye Diagne Asrar moo ngeen àndal. Su ko defee ci ceet gu leer gi, ceet goo xam ne amul benn nattable, lépp luñ la ci wax rek bindal, wala lépp luñ la ci wax rek enregistré, da nga ko gis, wa ilaa yaa ngi koy dund, wa ilaa dund nga ko ba noppi. Ñett yooyu la: démb, tey ak suba. Loolu la ceet gi di génne. 88 628 19 05, ñu jël mbokk auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi ziar.
Maa ngi jaar jërëjëf suuf.
Mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit dana njëkkam li leenu tegtal ba fi tey ni ab sëriñ su ku nu jay ku beru mel ne aji say judd du reenu garabam mbaaxu keroog gaay law ba tey bonu keroog itam du moy la woon keroog gay wey di wey lu ne di teeri fa mu jëm nu waay meloon mooy li fi tey lu waay amoon mooy li fi tey lu waay xamoon mooy li fi tey. Buur Yàlla yéem naa kattanam ku Yàlla wan boppam mu gis ku Yàlla yiir boppam du gis ñii di ko gis ñoo duñ ko gis mooy ñi ko réer ak ñi xam bu leen disiis bu leen añaan buur Yàlla na nan ko ñaan kañaan dafay soppi ku jaan mat lu keeftil mat matam ñi le ku leen añaan ne leen kañaana koy xëy jublu leen di wute jub farde du la aan dëkki feneen palam palam jafandu leen tey dëgëral bu leen yolam kuy dëgëral bu leen ko wax yolomalal ku yolomal dalli yolam kala gënal kala gënal moo la gënal kala gënal kala gënal kala gënal moo mata xam moo mata am sëriñ bi gën ki ma gënal moo ma gënal ki ma gënal te moom ki gën ki ma gënal am ko moo may mayu yaram jaayante naag moom ba ma tel biteeki biir ku ma ci tal moo ma ba kenn du ma la jël xol bi la fab joxu xolam shay'un min xisaisihi min yawmi alastu bi rabbikum ila waqtihi. Cheikh Samba Diarra Mbaye neena, Cheikh Samba Diarra Mbaye neena waxtaan na ma ak moom ba ma tal.
Aca tubaarkàlla, kilifa gi mën na dellusiwaat. Su ko defee sarax ya moo cay des, ñu daane la ak moom ci sarax ya. Tubaarkàlla, mu mën a génne sarax rek, Yàlla defal ko. Jàpp nañu sax leer na. Tubaarkàlla, sarax bu weex lay doon. Soo amee suukar baax na, soo amee itam nag yére bu weex itam mën nga koo génne, waaye gura gu weex itam mën nga koo génne. Gura gu weex sab sarax la, ñetti doom wala 1 kilo wala 3 kilo, yooyu itam boo ko génnee sarax dana am solo lool ci yow. 88 628 19 05. Dàkkal bi su talaata bi soo ko dee génnee ndox nag, del moytu bu baax a baax a baax ci wàllu sang ci ndox mu sedd wala jëflanteeg géej wala wàllu tefes ak yu xeet yu demee ni ki noonu. Feneen foo jaare baax na, tiim koog yooyu yëpp wàññiwu dara incha Allah ci wàllu tukki ak ci wàllu voyage. Gis nañ ci ay kayitam nag yoo xam ne dana sotti, waaye kayit yi dafa aman gàllankoor, dafa aman néggandiku yàgg lool itam nag, benn muy sa yos wala muy yos ku sës ci yow koo xam ne rek war nga ca am ab lijjanti ñaan.
Yooyu taxaw na ci wàllu kayit. 88 628 19 05. Saa boo doon yëngu ci wàllu xaalis nag, dana am solo lool ci wàllu joxalanteem xaalis. Kooku moom dana gën a baax ci sa wàllu wërsëg. Bàyyil xel ci liñ la wax lépp nag, sëñ bi, kilifa gi, tubaarkàlla. 88 628 19 05. Su fekkente ne yaa ngi wirda laa ilaha illallah malikul aqul mubin, laa ilaha illallah malikul aqul mubin, buntu boo fëgg dana ubbeeku incha allah. Laa ilaha illallah malikul aqul mubin dafa bokk ci zikkar yi nga xam ne lu sunu borom subhaanahu wa taala di wërsëgale ci kaw suuf rek, ci buntu boobu lay jaar. Buntu la tey boo demoon ci misaal, dañ ko bind ci buntu boo xam ne ca la wërsëgu wi sunu borom di joxe mbindeefe mi foofu la nekk, te saa bu ko ubbee rek kenn ku ne da nga partagé wu jot sa wàll. Soo ko dee wér da nag, incha allahu, saa bu ko ubbee rek da nga jot sa wàll wu sakkan wu am solo. Mbokk yi, ci wax it 88 628 19 05, ñu jël mbokk auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Baye Diagne.
Waaw, kooku?
Man la Xaadim Cissé.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Ñu ngi lay ziyaare, naka yitte yi?
La sa xarit silmaxa bi.
Ah waaw kay, sëñ Xaadim nag.
Toog kër sëñ Tuubaa bi di maa jàll foofu.
Dëgg la sëñ Xaadim, dëgg la.
Yaa ngi ne dañoo gëj a déggante.
Lool kay, gëj nga ma woo ma itam, xam naa dinaa jël sa numéro incha allah.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm. Ah jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, tubaarkàlla. Nee na mooy sunu soppe boobu nekk ci kër sëñ Tuubaa gi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal rek Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yokk wéram, Yàlla itam subhaanahu wa taala defal ko tawfiixul haadi. Sëñ Xaadim, kontaan nañ bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu delloo ziar.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Baarikallah.
Talla Gueye la dama bëggoon wax wala man.
Waa, tur wi?
Talla Gueye.
Talla Gueye.
Waaw.
Sëriñ Talla Gueye. Waaw kay, adat bi tubaarkàlla. Sëñ Talla, xam nga sa chiffre mooy 40 40.
40.
Waaw, 40 mooy chiffre Talla. Léegi nag bu ci Gueye bokkee, dafay daal di nekk 70 70. Bu fekkee ñaar yëpp ñëw na, tur beeg sant bi, 70 lay taxawee. Kooku am na solo lool. Adadu kun la, mooy adadu kun. Soo ci amee tur boo xam ne rek mën nga ko wirdo, nga di ko def chaque altine. Altine rek moo gën a leer ci say bis, ndax biddiwu xamar nga yor. Sa bis dafa tombeek altine 7 heures 8 heures, biddiw baa ngi taxaw ànd ak leer. Loo ca def dana nangu, loo ca ñaan itam barke dana ca wàcc. Su la rawee 2 heures dana ñëwaat, 3 heures, 21 heures, 22 heures. Loolu day tegtaloo ne wàllu rab dafay suyewaale ci say mbir lu bare bari. Dem na ba ci njaboot geeg yu mel noonu sax. Xam naa bu fekkee teeloo koo saafara nag, mën na laa yóbbee ay jafe-jafe. Tubaarkàlla, ci wàllu ñett lay taxawee jafe-jafe yi, ñett: ci wàllu liggéey bi, ci wàllu yaram bi, ci wàllu am-am bi. Am-am boo téyee kooku du yomb ci yow, te mën ngaa liggéey, mën nga am xaalis, mën ngaa lijjanti xaalis, waaye pour nga dajale ko kooku moo jafe ci yow lool sëñ Talla. Gis nañ ne itam nag yàqu-yàqu yi dafay bari ci wàllu liggéey bi, waaye bu fekkente ne ci wàllu njaboot gi itam gis nañ ay gàllankoor yu ciy faral di am. Loolu itam nag day dan mën na laa topp ba ci lal bi, mën na laa topp ba ci wére dig yaram sax, lu mel ni bopp jàpp ci dënn bi, jàpp ci ndigg li, bay wàcc ci tànk yi yenn saa yi. Su ci saafara amul nag sëñ Talla, mën naa dem a dem a dem ba indil la ay jafe-jafe. La ca dolleeku jëflante ba mu mat sëkk yaak nit, waaye jëflante bi dafa am wor, maanaam loolu xam na xaw na yàgg nag, waaye yaakaar yu bari nekkoon na ci, mais dafa mujj tas. Gis nañ xaalis boo xam ne yàgg-yàgg it da nga ci jot, ñàkkut foo ko doon dajale wala foo koy séentu, xaalis boobu na ci sa xel dal, incha allah dana dugg ci sa loxo. Li ci dolli ko nag sëñ Xaadim, mooy sëñ Talla, mooy nga daal di génne sarax bi rek. Am na solo lool sarax bu weex bi, ndax nitu ndox toujours sarax bu weex mooy bi ko gën a arrangé. Boobu nag boo mënee génne lu mel ni suukar baax na ci yow, gure itam baax na ci yow, lu mel ni itam soow yooyu itam baax na ci yow. Ñetti wirga yooyu benn boo ci génne baax na, jarul ngay génne ñetti yëpp. Bisu talaata nga koy def, te boo ko dee jox na nga ko sarax ay gone, ay gone, maanaam sa rab dafa bëgg gone lool. Boo dee seet sax barab yoo nekk doo wéet, tey sa tur dafay siiw ci barab yu bare bari, te fekk sax fekk sa jëmm du fa àgg. Sëñ Talla, boo amee cuuraayu jaaw yi baax na ci yow. Bu dee laaj ko lañ biir misk lañ la wutloo, laaj ko lañu misk nga jaxas sa ko say laaj ko lañ, wala nga ber ko moom dong di ko jëfandikoo, kooku dana ubbi sa wërsëg, dana ko yokk, ndax wërsëg dafa xaw a taxaw. Sëñ Talla, kon jërëjëf, loolu moo doon ceet gi.
Ok, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf. Waa kay, jërëjëf, jasakallah xayran. Acca tubaarkàlla, Baye Diagne asraar ngeen ànd, lu leer la lay wax nag, incha allahu tabaraka wa taala. Lim lay wax, wax naa la ne la takk ko bu baax a baax te bàyyi ko xel. Acca ñu jëlaat mbokk boobu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Sëñ Baye Jaay.
Waaw kay, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Maam Jaara Seen lañ koy wax.
Maam Jaara Fay, mu ne woon a sant Fay, soxna Maam Jaara.
Waaw.
Ah, sant nga Fay.
Fay de, fay neexul de.
Seen de moom xam naa sant gone la, ku màgg bàyyi ko.
Waaw.
Waaw, man Fay laa sant, Baye Jaañ Fay. Waaw kay, da nga doon leerlu, soxna Maam Jaara.
Maa bëggoon ku ma xoolal.
Ma xoolal la ci kaw wala ci suuf?
Ci kaw.
Aca soxna Maam Jaara, ñu xool ay mbiram. Mi ngi taxaw ci ban chiffre? Maam Jaara, yaa ngi taxaw ci chiffre 204. Ah, soxna Jaara génn na, ñoo taxari lu tuuti rek, incha Allahu tabaaraka wa taala. Xam naa dafay ndekki ji dellusiwaat, ab ceeneen la, bu ndekkee rek mën naa dellusiwaat, su ko defee wax ak payeen bi. Maam Jaara, mën nga ndekki daal di dellusiwaat. Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08. Su ko defee rek ngeen ànd ci ceet gu leer gi, 88 628 19 05. Ñu jëlaat beneen auditeur bu fekkee am na ku nekk ci, ñu xaarani Maam Jaara mu ndekki daal di dellusiwaat. Su ndekkee rek mën nañ ñëwaat, ñu daal di leeral ko ay mbiram, incha Allah. Ñoo ngi woon ci turam, 204 lay taxawee, 204 ra 200 la alif jim 3, mu nekk mu taxaw ci 204. Maam Jaara, am na solo lool sa alat boobu, ndax boo ko dee seet chiffre 6 lay daal di taxawee. Chiffre 6 nag, tubaarkàlla, mën nañ la cee ñëwal ci lu bari. Xam naa boo dellusiwaatee rek danañ ko leeral. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Dala ziar.
Alhamdulilah.
Yoro Kan la.
Yoro Kan, kooku it de tukkulóor la moom itam. Tey daal xam naa ne moom Yoro, tubaarkàlla, Yoro Kan, Yoro Kan, Yoro, ñu ngi lay xaarandi tuuti, jombul mu dellusiwaat. Yoro Kan, acca 88 628 19 05. Am naa fi ceneen, am naa fi ab tukkulóor, tubaarkàlla, waaye tukkulóor yi, tubaarkàlla, ñoom ñooy sunuy kilifa. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen dolle ñaanal rek fanu gudd ànd ak wér. Yoro Kan mën naa dellusiwaat, ñu daal di koy jël moom it. Dama xel day dem ci Baye Mbay Kan, moom it foofu ci Daaru Rahman, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziare njabootam, Maam Jaar, soxna Maam Jaara Kan, di ziare soxna Ummi, waaye di ziare itam soxna sa Kan. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare ak njaboot gi. 88 628 19 05. Am na ku nekk ci ligne bi, mi ngi yëglu. Su ko defee kilifa gi, asalaamaaleykum. Ah, kooku ak suut mi ngi noonu, tubaarkàlla. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar bu baax.
Soxna Maam Jaara moo dellu si
Soxna Maam Jaara moo dellusiwaat.
Waaw.
Waa kay, maa ngi ko doon leeral na ko 204 lay taxaw, mu taxaw adadu 6. Maam Jaara, gis nga ne ndox nga bi, nitu ndox nga.
Waaw.
Yaa ngi yor biddiw bi ñuy wax mustara.
Waaw.
Alxemes méngoo na ak say mbir, diggante 7 heures ci suba, 8 heures, 14 heures, 15 heures, 21 heures, 22 heures, yooyu mooy sa fenkteel biddiw.
Waaw.
Nit la koo xam ne képp ku mu bëgg rek mën naa financé ci moom, waaye dafay am piiraange ci wàllu xol bi, mais day am rahmatul xal bi. Ay feebaram day jàmbat lu mel ni bopp jàpp si dënn bay wàcc ci tànk yi léeg-léeg.
Waaw.
Ku tar mer la, waaye su meree du jàpp mer, daf koy yomb bàyyi lool. Am na cër yi ci arbaabi dawla, maanaam nitu état, am na ci cër, waaye nag dafay bari ay wax yuy faral di ñëw ci moom. Ñàkkit da koy faral di dab, waaye loolu lépp dafay am tolluwaay ci moom, mais bis dana ñëw mu fàtte lépp, bari ay soir.
Waaw.
Borom liggéey, borom métier la nag, métier bi jarta xeeb nag, boo ko toppee rek sa njaboot dana si jariñ.
Waaw.
Yaa ngi fàggu, am nga xel, macha Allah, waaye bari déplacement place ak place. Bis dana ñëw na nga resté ci benn place.
Waaw.
Gis nañ ne ku taqoo ak ay sàkkute fam nga war a doon, maanaam lépp loo bëgg rek boo ca saxee Yàlla defal, ndax day dëgër njëlbeen gi, te boo yàkkamtee da nga koy bàyyi, doo ca jariñu.
Waaw.
Bëgg nga dëgg, nit ku taxaw ci dëgg la, waaye bañ ay neen, nay moytandiku maawul baari, ndox mu sedd bu ci di sangu, kooku baaxul ci sa wàllu rab.
Waaw.
Gis nga ne saa bu bis dana ñëw na nga tàqalikoo ak sa dëkk, dëkk bi nga ganee jamono, bis dana ñëw nga génn ci dem dëkk ci beneen dëkk.
Waaw.
Waaw kay, gis nañ alal joo xam ne mi ngi tàbbi ci sa loxo, alal boobu itam yàggatul dara, waaye njaboot gi itam dana am gàllankoor, maanaam nam war a na ñëwee dafay am gàllankoor.
Waaw.
Sababu sam koom dafay nekk sa liggéey loxo, yaakaar daf laa jigut, koo yaakaar lu ku nekk rek day tas sa yaakaar.
Waaw.
Barab yu lëndëm yi soxna Maam Jaara dee ko moytu di ca dugg te fekk yoroo làmp, amoo ku la ca wettili. Loolu boo ko defee rek da nga ciy jëlee feebar, te moytu ay wax, waxit jigu la. Saa boo gisee wax ci sa bopp rek yàqule da cay topp, da cay topp.
Waaw.
Loo gën a jëm mag nag say mbir gën di yëkkatiku, gën di kawe. Yàlla dana la wërsëgal alal, waaye ci coono lay jaare.
Waaw.
Sa alal it li muy niiw niiw wala muy bari bari, da nga koy dépensé ci ku la dul sant. Da ngay sonnal nit waaye doo am jërëjëfam.
Waaw.
Ñaare ñàkk dëppoo itam dafay am ci lenn ci biir bokk yi. Ñàkkut kenn koo xam ne daf la cee sonal witt daal ci biir bokk yi. Waaye itam nag alal joo xam ne ci mbett lay ñëw ci yow. Alal ji xam naa bu dul alalu ndono itam nekk alal joo xam ne yàgg nga ko parawaat ci barab, waaye day xëy xëy rek tàbbi ci sa kaw. Sa njaboot utal leen fekk tandool rab, utal leen ko ndax rab gàllankoor na leen, utal leen fegaay yi wéra di géeg yooyu yëpp looloo koy def. Jërëjëf Maam Jaara. Wa ala awlaadiha alxuranaaw fa in tusaafir ila jaati sarxi wal xiblati wa safarul bari xayrun laha wa tasab rajulan min akabiri mahmuda. Góor gi ngay àndal nag wala kilifa gi ngay àndal nag ku baax la, kuñ sant la, dee ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye léeg-léeg danay am, mën nay am jafe-jafe. 88 628 19 05. Mbokk mi ñu daal di jëlaat beneen auditeur, Baye Diagne Asrar, seet gu leer. 88 628 19 05. Ñu xaarandi, am na keneen ku nekk ci ligne bi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu mooy jaarukaay bi. Asalaamaaleykum. Mbokk moomu agsi gut, xam naa ñu taaxir lu tuuti rek pour mu agsi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngay jaar ci kaw wala ci suuf. Sëy bi itam nag dañ koy seet, sëy ñaar ñu war a ànd ci sëy, wala sax ñaar ñu ànd waaye seen sëy neexut, ñu seetal la lan mooy neexal sëy bi. Ñaar ñu ànd te seen sëy neexut, bu ko defee buñ ko seetee muy chiffre rek, danaa la wax sarax boo xam ne boo ko defee rek sëy ba neex, incha allahu tabaraka wa taala. Kooku ci kaw laa lay jël wala ci suuf. Soxna yi tubaarkàlla, kilifa yi, képp koo xam ne rek sëb sëy dafa xaw a naqari wala dafa am coow wala dafa am jafe-jafe, su ma la ko seetalee chiffre bay des ci laa lay tegtal. Bu desee 1 danaa la tegtal, bu desee 2 3 4 5 ba 9 danaa la tegtal. Asalaamaaleykum. Ñu jël mbokk auditeur boobu. Asalaamaaleykum.
Jël ma ci suuf.
Ak sa.
يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sëriñ Sidil Muxtaar Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko. Sëriñ Sang Saar jaamu Sëriñ Tuubaa yàlla na fi yàgg te wér. Band bi seen mbokkum taalibe Ousseynou Gueye moo ko jàng, di ñaan Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne dégg nga ko, yàlla na sa fajuk aajo zahiran wa baatinan. Di sàkku it ci képp koo xam ne déglu nga ko mu ñaanalal ñu Cheikh Mouhamadou Abdul Karim yi Samba Diarra Mbaye mi nga xam ne moo bind Jazbul Majzub bi jëmale ci Sëriñ Tuubaa, sama borom yokk ay leeram te taaf na ci barkeem. Jërëjëf. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa sallama tasliman. Xawnuka yaa muin wa bika nastain. Haadihi alxasidatu alxajamiyatu xaalaha Muhammadu Abdul Karim Samba Diarra Mbaye, yamdahu biha cheikhul karim Cheikhu Ahmad bnu Muhammad bnu Habibillahi almbakiyu, nafaana allahu bi barakaatihi wa sammaha jazbul majshub ila hubbil majbub wa sanaau ala saahib jazbul xulub, taqabalaha allahu bi barakaatihi almamduux. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine jege leen, ma jàngal leen te dolli leen.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tablo caabi xàll wa jëm Touba.
Xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam.
Baol Média FM.
Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax, jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen.
05.
Ok, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee ñu daal di jëlaat beneen auditeur, 88 6. Waaw kay, am na ku nekk si ligne bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Yàlla ziar
Jàmm rek kay.
Yoro Kan.
Ah, sëñ Yoro moo dellusiwaat. Maa ngi ko doon leeral ta maanaam moom itam adadu turam 200 200 lay taxawee, 216 216 mooy adadu turam, 216 216. Kooku nag am na solo lool. Xam naa sëñ Yoro, bu fekkente ne mën ngay wirdo tur bi yaa malikal mulki tuutil mulka man tasaa wa tuissu man tasaa wa tusilu man tasaa bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in xadir par ñetti yoon, saa boo ko xëyee wax ko wala juróomi yoon wala nga wax ko juróom-ñaari yoon, kooku dana la indil nguur, maanaam dana la indil daal doole ci wàllu am-am wala doole ci wàllu man-man. Yaa malikal mulki tuutil mulka man tasaa.
Cet appel sera enregistré.
Aja ba ci dolli ko, sëñ Yoro dafa nekk nitu ndox, biddiwam moo nekk mustara, bisam nag moo dëppoo ak alxemes, diggante 7 heures ci suba, 8 heures, 14 heures, 15 heures, 21 heures, 22 heures. Ñetti fenk te yooyu moom la biddiwam di fenk ci alxemes ji. Lépp lu mu ci bëgg mën na ko def. Dàkk bisu alxemes nag barke dana ci am. Bu dee ab tukki la, mën naa dàkk alxemes. Bu dee sanc la, bu fekkee lu muy tàmbali te bëgg barke wàcc ca, bu ko tàmbalee alxemes, bisam la, leer la. Ajjuma itam baax na ci moom. La muy moytu mooy àllarba. Àllarba moom su ñëwee, su ca mënee bañ a def dara moo gën ci moom. Bu dee génn ab sarax nag, soow lay doon, wala mu génne laax, ñetti dabi laax wala benn mbuus soow wala ñetti mbuus soow mu saraxe ko. Bu dee ganaar itam baax na, day doon ganaar gu weex, waaye du rey nag. Saa bu duggee ci saraxu bakkan nag du ko rey, da koy saraxe noonu. Saa bu reyee tëj na wërsëgam, na ko moytu bu baax. Am na ay tawat yu nekk ci yaram bi di wëndeelu nag, tawat yooyu jaaxal ko lool, waaye lu nekk itam xëy na def na ko ci, waaye da dul matal garab nag. Bariwaana ku muy seet wala ku muy jëflante ci wàllu garab du mottali garabam, maanaam du ko topp ba mu sës daal. Yooyu moom feeñ na ci ceet gi. Su ko defee nag rab la, rab dafa taxaw ci yow, ndax biddiw mustara dafay am rab, te rab bi dafay soxor. Biddiwu leer la nag, macha Allah, am na wërsëg. Boo doon yëngu ci njaay, jënd ka jaay, kooku mooy sa mbir. Soo ko defee moom mooy li gën ci yow. Su fekkee defoo ko it, nga fexe dugal ci sa loxo, am keneen ku la ci nekkal, doo ko réccu incha Allah. Bépp métier boo yor itam nag te di ca yëngutu, jënd ka jaay moo ko gën ci yow, sëñ Yoro. Gis nañ ne boo amee cuuraayu jaawi bu weex, jaaw yi dafa taxawee ñaari cuuraay, am na bu weex, am na bu ñuul. Bu weex bi nag ngay jël, soo ko jëlee rek incha Allah di ko taal wala nga denc ko ci sa yére, cuuraay boobu dana ubbi sa wërsëg. Boo amee laj koloñ bi ñuy wax anbar wala kaafuur, ñaari xeeti laj koloñ yooyu, anbar wala kaafuur, benn boo ci am itam baax na nga di ko jëfandikoo ci wàllu ubbee ubbikaayu wërsëg. Te wut ay ñaan ci sa bopp nag, ndax taxawaay bi dafay yàggal yenn saa yi pour ci wàllu wërsëg, yenn saa yi itam mu ubbeeku ba nga jàpp ne dootoo ñàkk dara. Loolu li koy def, rab bi moo la sonal. Gis na ne sax day soppaliku coro yenn saa yi nga di ko gént, wala sax mu di la dikk di la yàqal ci lu bare bare bari. Wax nañ ci ñetti yàqu-yàqu ci jëmm ji, wax nañ ci yàqu-yàqu ci njaboot gi, wax nañ yàqu-yàqu itam ci wàllu denc, loxo bu bënn lay nekk toujours. Sëñ Yoro, gis nañ ne gént itam bari na, waaye gént yi day jaxasoo, daanaka boo xëyee doo ko mën a nettali, wala lu tuuti nga ci mën a nettali, ci des lépp da nga koy fàtte. Kooku del jàng basmala booy tëdd 21, kooku loo géntati mën naa des ci xel mi, wala ngay jàng ayatul kursi juróom wala juróom-ñaar, yooyu itam kaaraangale ci guddi. Jërëjëf sëñ Yoro. Acca 88 628 19 05, ñu daal di jël beneen auditeur. Am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Kooku daa mel ni agsi wut moom it. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Kenn du werante lii ma wax, waaye xam yi xam na sama wax, sëriñ bi moo may.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, jël ma ci suuf.
Du man di wax mooy ki di wax, waxandelaawun te di wax, bun muy bee may lamiñam. Bu leen mayel ni yeb leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax, waxandelaawun te ji wax, buñ muy bee may lamiñam. Waxandelaawun te ji wax, buñ may bee may lamiñam. Wàlli yu day feeñu tagum feeñu ci yow nga dal di xam, bu nee waxal nga wax ñu xam, way xam yi seede dal di gëm. Bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man, moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii, na xam ne ii ñuy wax du lii, waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam, waaraate jowuma ci lii.
Sëriñ bi may na ma boppam, kaawteefu yonnen la bu des, taag wéyam dara du des, lu doon karaama yu fi des, dana ko yóbbaale ñu dem. Sëriñ bi muxjisaat la moom, man na karaama laa ci moom, ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Moo tax li may wax moo ko moom, mësuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel, serob turam may na ma lool, duma ko xolo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakaatihi. Cheikh Samba Jaara Mbay nee na danaa beral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yi la may ku ñu ko may war nay gërëm ngirug dundam. Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom, ma jóg ne naataasu ci moom.
Acca ñu jëlaat beneen auditeur ci ligne bi, 88 628 19 05. Keneen ku nekk ci ligne bi ñu jël ko, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Am na kuy yëglu. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar kilifa gi.
Alhamdulilah, man la Xaadim Fall.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Xaadim.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Allahumma amin, allahumma amin.
Barka daa bëgg nga seetal ma.
Waa kay, ñu xool sëñ Xaadim moom it day taxaw 645. 645 mooy adadu sëñ Xaadim.
Waaw.
Waa kay, su ko defee boo ko dee tasxiit da ngay am foofu 6 ngay taxawee. Mu nekk nitu ndox. Yor biddiw bi ñuy wax xamar. Sa bis dëppoo ak altene. Altene leer la ci yow, bokkut ak yeneen bis yi ci yow. Altene moo gën a leer ci yow. Waaye sëñ Xaadim dafay ànd ak rab boo xam ne day yàq, du rawaan nag, rawaan moom du yàq, du def dara, waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey itam dana la ko émancé ba nga gis ko ci guddi, boo xëyee mën caa jaar. Kooku rawaan a koy def. Moo tax say gént dafay bari lool, waaye lu dëggu lay doon itam boo ko jàppee, mais danga koy fàtte. Nga bëgg a def ak doomu aadama yi amoo sens ci ñu baree baree bari, da cee bari ñu lay wor. Te it képp koo xam ne xamante nga ak moom wala yaa ngi jëflante ak moom, yow da nga koy jàppee comme sa bopp, dem nga mën nga dem sax ba di ko wax say secret. Te fekk kooku bu la bàyyee mën naa tasaarewaat say secret. Jafe-jafe xaalis nag instant bii may waxtaan ak yow mi ngi ci yow. Su loolu amee nag dafa mel ni bala njaboot di la jariñ dana yàgg, waaye dana am kenn ci ñoom ku am taxawaay bu rafet ci yow. Nga am benn tawat boo xam ne dafay gàllankoor say lu mel ni say siddiit wala xeetu bopp wala xeetu biir yooyu. Tawat bi dafay wëndeelu ci yow waaye saxut ci benn place. Gis nañ ne itam nag Yàlla mën na laa wërsëgal li sariya rëdd ci wàllu soxna, muy ñeenti soxna wala ñetti soxna wala ñaar yoo xam ne duñ soree. Tukki ci wàllu réew yi itam mën naa nekk, waaye su boobaa itam nag da ngay góorgóorlu wutaale kaaraange bopp, ndax saa boo ko nee càpp rek ay wax yu baree bari mën na la cee découragé. Lii itam nag da ngay ñaanlu, maanaam ñaanlu ci wàllu cat, dana say mbir dana baax, waaye cat dafa bokk ci say gàllankoor. Am na nag benn xibaaru jàmm boo xam ne ñàkkut mu nekk xew-xewu ngénte wala xeetu daayira wala xeetu céet yu mel noonu, waaye mi ngi ci sa kanam. Mu ne nag jigéen bi itam bu fekkee dafa am feebar nga deflul ko ñaan wala nga dugal ci sa loxo daal dana am solo lool ndax soriwu la. Waa kay, su ko defee sa cuuraay mooy liban, sa sarax mooy nga togg ceebu yàpp nga saraxe ko. Boo amee 3 kilo yàpp rek defal benn dabu yàpp wala ñetti dabi ceeb nga saraxe ko. Bisab dimanche kooku baax na ci yow. Su loolu mënta nekk nag mburu moom simple na te mën nga jënd benn mburu daggal ko ñetti gone wala nga jënd ñetti mburu seddale ko ñetti xale bisu dimanche. Loolu dana ubbi sa wërsëg te ut cuuraayu liban boobu ñu la wax. Gént itam nag soo ci bëggee mucc da ngay tëdd jubale sa bopp penku wala saw. Boo nelawee rek incha allah boo yeewatee lépp loo gént ci lu baax da nga koy xam, lu di safaan ba géntam dana wàññeeku. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Ok, jërëjëf.
Jasaakala xayran. Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Ñu daal di jëlaat beneen auditeur. Am na keneen ku nekk ci ligne bi? Waaw. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi ñu ngi ziyaar bu baax a baax.
Maa ngi ziar yéen.
Alhamdulilah, sant bu baax a baax. Baarakallah.
Man ne dem damaa gént fa yor ab oto bu yab gerte daal daanu.
Ab oto.
Mu daanu camion.
Yëpp géttu nag.
Daal daanu waaw.
Yaa ko doon dawal wala da nga kaa gis rek?
Man maa doon dawal waaw.
Ah, yaa ko doon dawal, kooku lu baax la, kooku lu baax la.
Waaw. Am na ñu ma jóge ci terrasse daanu.
Ah, nga yéeg nga jóge ci terrasse daanu.
Loola mooy li baaxut moom. Terrasse ba bu fekkonte ne daanuwoo wala nga yeewu nekk ca kawam, ak yokkute la ci wërsëg, yokkute la ci daraja. Waaye boo daanoo, jàppal ne am nga ay gàllankoor yu baree baree bari yuy nekk ci sa kanam. Soo xam naa su ma la jëlee suuf nga jox ma tur bi, ma wax la sarax bi ngay génne pour gàllankoor yooyu doo ci mën a àgg.
Baax na, waaw.
Xam fu ma fu toll di ko xam, ki ma gisee la mataam, sëriñ bi rekk a mata xam. Lisaan waala mi waxam lay sànni xol bi ba mu xam, fu ma fu toll di ko xam, ki ma gisee la mataam, Sëñ Bamba rekk a mata xam. Moom ki di moom xam na ma xam, lu di mbiram laa njëkk a xam, booba ba tey ma di ko xam, ki ma gisee la mata xam, Sëñ Bamba rekk a mataam. Leewaana maag moom ci cofeel, di ko mébét ba may xalaal, mu daldi may fab yóbbu teel, mu daldi may fab yóbbu taal. Ki ma gisee la mataam, sëriñ bi rekk a mata xam. Tegtal ma yooni njariñam, ubbil ma bunti xéewalam, burxal ma booti ngërëmam. Ki ma gisee la mata xam, ki ma gisee la mata xam. Tayee ma jar ba ma ni jar, fegal ma kor, sàmmal ma ngor, fayal ma mer, fajal ma mar. Ki ma gisee la mata di ma defar te di ma far, te ku ma far mu di ko far, te lu ma far.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, bismillah.
Maam Jaara.
Maam Jaara, soxna Maam Jaara.
Veuillez ne pas quitter, votre correspondant est en communication.
Acca, soxna Maam Jaara, tubaarkàlla, mën na dellusiwaat.
Merci.
Dafa mel ni rek am na jafe-jafe. Maam Jaara ndox la taxawee, mën nga dellusiwaat ñu mën laa àggalee ca ceet. Yaakaar naa ne tubaarkàlla, soxna Maam Jaara biddiwam mustara la. Alxames nag dëppoo na ak say mbir te bari woon na luñ ci doon jàngat ci mustara bi. Léegi sarax beeg ya ci aju rek boo dellu siwaatee, soxna Maam Jaara, 88 628 19 05, wala ñu jël beneen auditeur ba keroog muy dellusiwaat rek. Salaamaaleykum.
Maam Jaara la.
Ah, Maam Jaara moo dellusiwaat.
Waaw.
Ñu ngi ko doon càmbaral biddiw ba ci mustara am du bokkut ak Maam Jaara seen.
Waaw, moom la kay.
Waaw kay, biddiw bi tubaarkàlla alxames la. Boo dee génne sarax, sarax bu weex ngay def, toggal ñetti dabi laax nga saraxe ko.
Waaw.
Boo ko mënta toggit nga jënd ko, boo ko jëndee mook togg bi ñooyam, nga daal di koy saraxe ñetti palaati laax.
Waaw.
Bisu alxames na ngay dàkk, bisu alxames.
Waaw.
Mbaa doon nga yëngu ci jënd ak a jaay wala ci wàllu métier ngay yëngutu. Jënd ak a jaay baax na ci yow nag saa su nekk, même bu dee da ngaa yor sa métier itam, bu yàggee na nga ci dugalaale jaay.
Waaw, maa ngi jaay kay.
Waaw kay, bu gàllankoor yi nga ciy am raba la koy def, waaye nekkul leneen, du ñàkk wërsëg.
Waaw.
Rab bi nag soo ci dee ñaanlu dana deñ incha allah, ndax jural na la tawat sax bu nekk ci yaram bi di wër bopp bi, li yenn saa yi day diis dënn bi noonu.
Waaw.
Léegi nag soxna Maam Jaara, da ngay wut saraxu bu weex. Boo amee ganaar gu weex mën nga koo saraxe, boo amee laax mën nga koo saraxe, boo amee soow itam mën nga koo saraxe.
Waaw.
Waaye nag laax bee gën moom, su fekkee mën ngaa jënd ñetti dabi laax yi wala ñetti palaati laax yi moo gën a am solo. Te taqoo sa sàkkuteef, maanaam lépp looy dugg njëlbeen day dëgër, boo ca saxut doo ca jariñu.
Waaw.
Waxan nañ la ne barab yu lëndëm itam moytu ko, lu mel ni wéetaay, yow kese nga nekk barab bu lëndëm te yoroo làmp, amoo ku la wéttile.
Waaw.
Bari ngay xarit, bari àndandoo ñu lay ñëwal, waaye dee ci def très attention, ndax bari waa ne ñoo xam ne dañ la iñaane te dañ lay yàqal.
Waaw.
Sa bis alxames la, bis bi gën a loru ci yow bi ngay moytu mooy altine. Altine ngay moyu yow soxna Jaara, altine ngay moyu. Acca, wa asdana makoliha kullu haarin rutab. Li gën ci li ngay lekk nag mooy lekk bu tàng bu tooy, moo gën ci sa wér gi yaram soxna Maam Jaara. Wa ahsanu dawaa bi asukur, boo doon yar jur tey góor lañ lay yarloo soxna Jaaratullahi. Xawaatima al fidda, boo amee jaaro xaalis am na solo lool ci yow. Ñu jël auditeur boobu, mbokk mi, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, naa def?
Ñu ngi sant bu baax, sant bu baax a baax.
Malik, alhamdulilah. Ndongo li Jibi Kanji la.
Jibi Kanji.
Waaw.
Waa kay.
Ko xoolal de.
Sëñ Jibi Kanji.
Waaw.
Waa kay Jibi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Yaa ngi yor sa tur bi 5 la taxawee, bu ci sant bi bokkee mu nekk Kanji, bu ci bokkee. Waaw kay, mu nekk 5 10. Sa tur bi 10 la taxawee, 10. Ah, Jibi Kanji. Jibi mën naa dellusiwaat, su ko defee ñu gën koo càmbaral aw turam. Jibi jim 3 la, ba 2 la, keef 20 la, jim 3 ba tey, Jibi Kanji. Acca, ñu jël mbokk auditeur bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Mbokk, asalaamaaleykum. 88 628 19 05. Mbokk boobu ñu daal di jëlaat beneen auditeur. Jibi, mën nga dellusiwaat wala ñu jël beneen auditeur ba nga dellusiwaat rek ci tur bi. Am na solo trop. Maa ngi lay wax jiim 3 la ba 2 la, keef 20 la. Mu taxawee Jibi Kanji. Acca, ñu jël mbokk auditeur boobu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi ziar bu baax. Man daal damaa jaaxle loolu.
Acca, bisimilah kilifa gi.
Man daal sama gémmiñ daal ma yëg-yëg man jëme wet te xamal lu ko def.
Mooy génne.
Sama gémmiñ ma yëg-yëg jëme wet.
Sa gémmiñ mooy jekki-jekki di newi.
Waaw.
Ci biir lay newi wala ci biti?
Daa jëmee wet.
Day jëme wet, day jëme wet.
Waaw.
Mën ngaa bind ma jox la ab saar nga bind ko di ko ci ragg ak di ci naan. Ah, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Léegi ma jël la ci suuf jox la loo xam ne boo ko defee mu dañ, incha allahu day daal di rees ci sens. Da nga ciy naan rek di ko ci ragg, incha allah. Boo dellu siwaatit ma jël la ci suuf jox la ko, ab secret la. 88 628 19 05, Baol Média FM moom loolu rek la. Képp koo xam ne am nga tawat, boo fi ñëwee dana la ci jox ab tegtal. Soo ko defee itam ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jubale la ak tegtal boobu, ndax tegtal rek lañ ci man. Li ca des, li ci des lépp ci loxoy sunu borom lañ koy bàyyi. Wala kulli alin danañ ko teg ci xam-xam. Asalaamaaleykum. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Ah, kooku ak si wut, ñu xaarandi ko tuuti mu dellusiwaat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kilifa gi 20 20 lay taxawee, mu taxaw 23, mu taxaw 26, 27, 28, 28 lay taxawee. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo, waaw, maaleykum salaam.
Waa kay, soxna si, noo def?
Baye Diagne, noo def?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man la Ndeye Penda Diouf.
Ndey Penda Diouf. Ah, Ndey Penda génn na, ñu taaxirlu tuuti, xam naa dafa xaw a saturé. 88 628 la 19 05. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi siyaar bu baax.
Ñu ngi sant bu baax ci suuf ah.
Am jël si.
Booba la Cheikh meteel woon murid yi, booba la ñu am, booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon. Mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ñeneen njëkkam. Booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon. Mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ñeneen njëkkam. Li leenu tegtal ba fi tey ni ab sëriñ ku nu jay, ku beru mel ne aji say juddu du reenu garabam. Mbaaxu keroog gaay law ba tey, bonu keroog itam du moy la woon keroog gay wey di wey. Lu ne di teeri fa mu jëm. Nu waay meloon mooy li fi tey, lu waay amoon mooy li fi tey, lu waay xamoon mooy li fi tey. Buur Yàlla yéem naa kattan.
Acca, 88 628 19 05. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko su fekkee am na ku nekk ci ligne bi. 88 628 19 05. Ceet goo xam ne amul benn nattal. Mbokk yi, boo bëggee ubbi ko am dara, basmala, basmala am na solo lool, jox naa la ko léegi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax kilifa gi.
Ñu ngi lay delloo ziar bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waarikàlla.
Lamine Diop laa tudd.
Serigne Lamine Diop.
Waaw.
Waa kay, sëñ Lamine, da nga doon leerlu. Ah, tubaarkàlla, ñu xaarandi tuuti sëñ Lamine mu dellusiwaat. Ñu ngi jégalu si dog-dog boobu, du ci sun coobare, du ci sa coobare, jokkookaay moo mel noonu rek. Ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Boo dellu siwaatee, Yàlla mën naa dogal lépp leer. Acca, 88 628 19 05. Képp koo xam ne am na yéene dugg waaye mu dagg, mën na jiimaat dellusiwaat. Du ci sun coobare, du ci sa coobare, te itam xëcc bu daggul dikk, loolu la wolof di wax. Am nañ yéene jokkoo ak ñëpp ñoo xam ne bëgg nañoo jokkoo ak ñun. Bu dogee rek, ndogalu sunu borom la, waaye du ci bëgg-bëgg ber kenn ci. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñu xaarandi foofu auditeurs yi rajo Baol Média FM ci seen émission Tànn sa njariñ, muy am samedi ak dimanche. Émission bi ci lay am, dana am gaawu, dana am dimanche. Képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel rek, gaawu ak dimanche lay am. Àllarba ci guddi dana am léeg-léeg itam bu ñu xëyee alxames, incha allah dana am alxames ci suba. Kon mi ngi noonu, jotaay yaa ngi noonu, àllarba ci guddi, alxames suba ak samedi ak dimanche. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Kooki dunu may Di yariru booba ba tey diggante ndigg ki ruwaam, xam turi taalibeem bu doy, xam seeni baay ak seeni ndey, xam seeni kër, xam nañu doy. Ku ne mu ràññet lay mbiram, xam ña magante ak ña fay jiite du toflante.
Acca, kii dafay laajte tubaarkàlla luy faj. Ñu jël auditeur boobu, dana ñëw ci li koy faj incha allah. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Daa bëggoon ku ma xoolal.
Acca, kilifa gi, jox ma tur bi.
Assane Gueye.
Assane Gueye.
Waaw.
Waa kay Assane, da nga nekk nit koo xam ne sa tur day taxaw ci 358, 358.
Waaw.
Mooy adadu tur bi 358, Assane rek.
Waaw.
Yow nag sëñ Assane, naar yu la taxawee, safara safara la taxawee, maanaam taxawaayu chiffre bi safara la. Rawaan bi ci lay xëy, ci lay gont, waaye terewut nag am nga biddiw bi ñuy wax mariix.
Maria.
Waaw, biddiwu mariix moom la la Yàlla dénk.
Waaw.
Foo fekk ku mel noonu dana yëngu ci wàllu kayit, moo xam ci administration la wala ci wàllu kayitu xaalis, waaye mbirum kayit moom soxal na la. Te it barab yi ngay faral di liggéeye dafay nekk barabi mbooloo. Te it gis nañ ne yow sa jëm bopp talaata sa njiglaay la, loo ca def barke dana ca wàcc. Mën nga caa tukki, mën ngaa sanc, mën ngaa tàmbali dara, lépp loo xam ne rek yaa ngi koy tàmbali, boo dàkkee bisab talaata ci yor-yor bi sa tàmbaliwukaay la. Bis dana ñëw na nga sant Yàlla bu baax a baax a baax, mais xam nga li doon sa jafe-jafe mooy wàllu cat.
Cat.
Waaw, da nga siiw lool te bàyyi woo xel sa bopp. Moo tax cat sonal la lool, muy bët muy làmmiñ. Bari na looy tàmbali nit xool ko wala nit tudd ko ci làmmiñam, loola day mujj yàqu. Boo amee seetlu sax fi mu ne say mbir day dëgër ci njëlbeen, maanaam booy door a tàmbali dara, boo yàkkamtee rek mën ngaa bàyyi, waaye boo ci saxee rek gis sa njëriñ.
Waaw.
Moo tax dañ lay digal as sabaat, li ñuy wax sabaat mooy sax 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 ci loo lépp loo mën di def rek.
Waaw.
Gàllankoor yaram bi nag garaawut lool lool, waaye yaa ngi koy sentir bu baax a baax a baax, dafa ne ci yaram bi di wër. Xam nga fi muy mujj ak yow ci tànk yu metti, su fekkee saafara woo ko te tànk yi tàmbali na, yenn saa yi day nagam, yenn saa yi day sadd. Ah, Assane, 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 Assane. Acca, 88 628 19 05, lépp lu ñu la wax rek mbokk mi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom. Ni ngeen malaat ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, dal leen di ànd ak ki ma gis.
Acca, ki ma doon waxal léegi dafay laaj luy faj biir boo xam ne dafay daw, noonu la ko waxee, biir bi daw. Mu ne Baye Diagne, maa ngi lay laaj nga laabiire ko ndax daal day am gàllankoor ci côté bu mel noonu. Waaw kay, del wut, waxan naa ko fii, 4 kuddu lem dee ko wut, di wut liitaru ndox, dimi liitaru ndox, dimi liitaru ndox nga jaxase ko ci, denc ko di ko naan. Saa yoo xëyee naan ci, su bëccëgee nga naan, su ngoonee nga naan ci. Yaakaar na boo ko naanee 2 fan sax mu jeex, wala benn fan ak genn wàll mu jeex. Incha allah dana ko dindi ba mu jeex takk takk takk. Képp koo xam ne Yàlla dénk na la biir bi daw itam mën nga koo faje noonu. Da ngay wut demi liitaru ndox, maanaam liitaru ndox, genn wàll liitaru ndox, genn wàll liitaru ndox moom ngay wut. Nga wut 4 kuddu lem nga jaxase ko ci, naan ci suba, naan ci bëccëg, naan ci ngoon. Bu fekkee biir bi daw la, dana dagg ci bis bi, ci sens rek lay dagg incha allah. Mbokk yi, loolu tubaarkàlla xam-xam la bu yaatoo yaatoo yaatoo, buñ bind la itam nag. Képp koo xam ne am nga gëstu mën ngaa dox ba àgg ci 88 628 19 05. Kon kilifa gi, loolu mooy faj biir bi daw, wala soxna si, loolu mooy faj biir bi daw. Képp kum gàllankoorati ci njaboot gi, ci xale yi ak ñoom seen, boo ko joxee xaaju, maanaam litre demi litre, litre bi da nga koy xaaj, litre bi da nga koy xaaj, nga wut 4 kuddi lem def ci litre bi ngay xaaj, ut 4 kuddi lem jaxase ko ci, di ko jox muy naan, dana dagg ci sens incha allah.
Ngir ya jiitu woon ak seeni ngir sa ñooroon.
Acca, 88 628 19 05, 88 628. Xam-xam dafa làqatu rek waaye nekkul sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Si suuf.
Kom jaayante fa ak moom di ko wan yéen te géeju fekke woon tey ba muriitu ko di sant fi gannaawam ak ñoñam. Mbooloo mi naa ko Fi gën wii waxtu yow lañu fi tin, yaay tinu yaa fi kuñu tin, tinu fi kuy fekkew tagam. Buur Yàlla yow la wàcce tey, yaa hatte mbiri ba fi tey, sàmmal njaboot gi ku la fi fase du say giiru dundam. Ku déglu lii na xam ne lii Yàlla ko def, ku fekke lii te du far du mooyu lii, defu ko kenn muy boppam. Gumba gu nangaaral taxul mu gis Badar ba tey gisul jantu njoloor bu ñu wuril, yoor yoor mu jàkkarloog jëm. Te gumba nag ba gumba jee, gumba ci xol mooy wax ju jee, Yàlla nañu am gis bopp du jee ci bëti xol ak yu kanam. Buur Yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan, gis kile ab cër la boon. Buur Yàlla mooy joxe maam, ku fekke kii te fekki kii, texe ne fii ba feete kii, may la bu Yàlla maye kii, des naa ña des ànd ak ña dem. Xut bu samaana ngi bu mat, jóg leen naat di yeyi mat, ku jéem a gàntu nañi mot, di wey te xam til fu mu jëm. Addiya Bamba ko jago, ku def li moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogo, bay mu attey mbiram. Addiya Bamba ko jago, ku def ni moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogoo, bayil mu attey mbiram. Li tax addiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom, moo ko jagoo di seen moroom. Ne leen gannaaw mu ne kanam, yëf la ca biir ak li ñu gis, te li ñu gis moo li ñu gis, béral ko mooy ba di ko gis. Noppal na mbokki lamiñam, weewaa ngi tey xeeñ aka door, borom weewaa nge gën a wóor, ba jaanta gis wa diis di door, du tere jaanta bim kanam. Yëf yi ca biir nag ku ko xam na dal di doy loola mu xam, ku ko xamul ma wax mu xam, jébbal ko ruuxu bakkanam. Faslun fi hukmi laaxirati, Cheikh Samba Diarra Mbaye.